Ngeen seen manifestation bi. Madame, ça va? Vous êtes en connexion. Vous êtes en connexion. Sénégal.
Allez, on y va.
Vous êtes en connexion.
Oui, cher. Wax naa la, je t'ai dit que woo naa ko, ça sonne dans le vide. Woo naa ko ba sonn. Bàyyi nga ko message. Waaw, léegi demal, demal nga bàyyi kooku mu noppalu. Après bu ñu amee une solution, ñu kii ko. Ñu def ko, waaw. Ok. Merci, merci beaucoup.
Connexion bi nag day xaw a kii quoi, expresso la.
C'est bon, vous avez réglé le Excusez-moi, hein.
Ah, merci madame, merci. Merci, c'est gentil. Merci beaucoup. Voilà, jaajëf. Waaw, c'est bon, merci. Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internetu Sénégal 7. Gis ngeen cette manifestation bi nga xam ni le mouvement rappel à l'ordre initié na ko tey jii au niveau du rond-point Jet d'eau. Y a des complications quand même, ndax itinéraire bi dafa am ay changements de dernière minute. Li ko waral mooy gis ngeen police nee na leen fële ngeen di démarrer fi nga xam ne mooy rond-point Jet d'eau dem Liberté 6, alors que ñoom ñi ngi woon école normale. Loolu moo nekk ces complications yi nga xam ne am na ci. Alors on va essayer de voir, voilà, ñu jéem a am quelques réactions. Alors ñu jéem Voilà, gis nga police dafa taxaw fi.
Si oto bi oh. Ñun on a demandé une marche pacifique te Sénégal yëpp ñu ngi leen di xool. Vous voyez ce que je veux dire? Ñun yàq taxu ñoo jóg. Ñoom saboté nañ dernier moment, ñu ne dañu changé itinéraire bi. Amul problème. Li leen metti mi ngi dagg seen xol mooy li ñuy gis nii. Maintenant yéeg leen si, na ñëpp yéeg ci oto bi. Buñ def ful di dox, nañ yéeg ci oto bi. Ñun ñëpp nañ daje rond point Jet d'eau. Ku mën a jël oto na ko jël, ku mën a jël scooter na ko jël, lu nit mën a jël na ko jël. Nañ daje rond point Jet d'eau. Waaw, dem rond point Jet d'eau la nañ. Mais non, mais gars, bu leen saboté, xoolal, bu leen saboté lii, xam naa li ma lay wax.
Voilà, vous avez vu hein, police nee na leen du leen ànd en masse, du leen ànd nekk groupe.
Mën nañoo sànni ay lacrymogène parce que tey préfet moo ñu joxoon tey départ bi fii. Bu ñu demee ba ci biir ful bi jaaxal leen, ñu ne nañu dem rond-point Jet d'eau. Ah oui, ma teel ngeen a daw nag sama gars yi. Pouvoir day am opposition bu dëgër bi ngeen di am tey. Tey boo leen tëddee doo leen nelaw. Yow nag, yow mi préfet, yow mi joxoon autorisation nañ déparé fii, yow yaa waxaat nañu demaat rond-point Jet d'eau. Waaw, ba tey rek nangu nañ, dégg nga, ba tey rek nangu nañ. Waaye xool leen mbooloo mi, mbooloo yaa ngi ñëw, mbooloo maa ngi ñëw, loolu rek la am.
Merci Gaynde Macky. Voilà, ngeen seen la police nee na doo leen départ fi nga xam ni. Ban jàng am ci li am ni itinéraire bi changé nañ ko quand même?
Waaw, non, itinéraire bi changé ko. En fait, arrêté bi lu ci nekk mooy gars yi ñoo liir nu baax. Arrêté bi lu ci nekk kii, arrêté bi lu ci nekk mooy jógee Jet d'eau dem Liberté. Donc nee naa leen lépp loo xamante ne moom la loi bi wax, nañ ko respecté, parce que mun ñoo fay nekk di casse violation de la loi ba pare ñun ñu suñu bopp ñuy violer la loi. Donc na gars yi respecté lu loi bi wax, ñu dem Jet d'eau, dox marche, dem pacifiquement, dem Liberté, dem Liberté 5. Donc lépp loo xamante ne charte réew mi la, nañ ko fexe respecté, parce que ñun je pense que ñun ñëpp loolu lañu tax a jóg, nañ respecté charte réew mi. Donc li arrêté bi wax, nañ ko respecté, ñu def ko, ñu dem Liberté, dem Jet d'eau, marche dem Liberté 5. Ok, c'est ça, voilà, merci beaucoup.
Voilà, seen gën a leeral na lépp daanaka. Y a des complications, tali bi dañ ko xaw a baare ñoom les manifestants. Ngeen seen borom oto yi aussi, ils veulent passer, bëgg nañ jàll. Mu nekk loo xam ne daanaka tey jii mooy firndeel li am. Ngeen seen la police dafa taxaw ni leen da ngeen di jóge fi nga xam ni mooy rond point Jet d'eau dem fa nga xam ni da ngeen di jóge école normale du point du moins dem rond point Jet d'eau bi nga xam ni fi la manifestation war a commencé dem Liberté 6. Alors ñoom pour ñu dem rond point Jet d'eau nag, police nee na leen du leen ànd en groupe, soit benn par benn nay dem, soit ngeen dugg ci oto, soit kenn ku nekk foo xam nga jaar fa, moo xam sa moyen de transport. Alors tey jii gis ngeen li nga xam ni moo am tey jii jëm ci cette manifestation. Voilà, ñu xaar jëli. Voilà, ñu jéem a avancer tuuti. Voilà, ñu jéem a avancer tuuti, ñu jéem a avancer tuuti. Voilà, y a des complications. Voilà, seen leen, y a des tensions quand même, ñu ngi jàppante. Mu nekk lu nga xam ni voilà am na ci.
Ngeen seen, parce que la route a été barrée par les manifestants, gars yi bëgg a jàll, mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci. Voilà, mu nekk loo xam ne tey jii seen ngeen li nga xam ni moo ci am. Ñu xaar bu baax a baax également li nga xam ne moo ci mujjee am, incha Allah. Voilà, mu dégg nag mu nekk loo xam ne tey jii seen ngeen li nga xam ne tey jii moo ci am. Voilà, ñu xaar tuuti lan moo nekk les derniers réglages yi nga xam ne am na ci. Ngeen seen bari na jàppante quand même, ndax rond-point bi dañ ko baaree. Mu nekk loo xam ne tey jii seen ngeen li nga xam ni moo ci am. Ñu xaar bu baax a baax li nga xam ni mooy nekk li ci tukkee, incha Allah ñu dégtal leen ko ngeen am ko. Dañu jéem a avancé, jéem a xool li nga xam ni moo ci tukkee. Voilà, ñu jéem leen a jox lépp loo xam ne incha Allah am na ci. Mu nekk vraiment situation bu nga xam tey jii moo am au niveau du rond-point Jet d'eau, du rond-point école normale du moins. Ñu jéem a voilà, ñu jéem a avancé tuuti.
Voilà. Duggal, duggal, yaay duggal nii, voilà.
Dab ma dégg. Voilà, ngeen seen ñu jéem a avancé tuuti, jël li nga xam ni moo cette situation bu am tey au niveau de li nga xam ni mooy ci rond-point bi. Voilà, ngeen seen ces images di ko firndeel, ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoo jëm ci cette manifestation. Y a beaucoup de complications quand même. Police nee na leen doo leen jaar ci li nga xam ni mooy tali bi di àndandoo en masse, da ngeen di dem def benn par benn, dem rond-point Jet d'eau bi nga xam ne fi ngeen war a commencer seen manifestation. Alors ngeen seen ñu ngi xaar vraiment li nga xam ni ñoo ci tukkee, incha Allah ñu jox leen ko ngeen am ko en toute intégralité. Voilà, ngeen seen ñu xaar daanaka seen ngeen ñoom ñu ngi taxaw nekk di réglage nan la ñuy demee rond-point Jet d'eau. Abdou Karim nee na leen na leen dem benn par benn. Ñoom ba tey ñu ngi ciy complication. Alors ñu xaar lépp loo xam ne incha Allah moo ci tukkee, ñu jox leen ko en toute intégralité ngeen am ko. Voilà, mu nekk loo xam ne seen ngeen ñu ngi xaar vraiment lan mooy nekk la situation finale jëm ci sa manifestation bu nga xam ne tey jii. Voilà.
Naqari quoi, franchement parler quoi, tourner caméra bi, tourner caméra bi. Franchement parler, ñëw nañ fi, mais liñ fi gis neexuñu, neexuñu ba ci kanamu Yàlla. Mais nooy joxee ay nit rendez-vous, nee leen itinéraire bi rond-point Jet d'eau la, ngeen ñëw fii ngeen jëlaat nee leen affaire bi rond-point école normale la ba Liberté 6, xam nga. Mais lii nii jaru woon autoriser marché bi, lii du yoon, xam nga. Lii affaire ba rond-point Jet d'eau ñëw ñi ba pare bëgg ñëw disperser ba pare ne na ñuy jaar gauche, na ñuy jaar droite. Mais loolu mooy lan? Mais loolu mooy lan? Mais lii du yoon. Ah, ñun ña ma def mooy toog rek ba déggoo suñu biir rek ñu xool ni ñuy def, mais lii du yoon. Voilà, fu mu toll nii gars yëpp tas nañ, kenn xamul fooy jaar, ñii jaar nañ gauche, ñii jaar nañ droite.
Merci beaucoup. Voilà, ngeen seen beneen Sénégalais bu yëkkati kàddoom wane naqaram ci li nga xam tey jii mooy am ci cette situation. En tout cas ñu ngi xaar lan mooy nekk les derniers réglages, lan mooy nekk li nga xam ni. Alors nañ jéem a dem, jéem a avancé waat tuuti, xool la moo nekk la communication du chef de la police. Seen ngeen Abdou Karim ak moom li nga xam ni mu jiite police bi ñu teewaa, seen ngeen leen noonu. Voilà, mu nekk loo xam tey jii seen ngeen. Voilà, ñu xaar li nga xam ni tey jii moo ci tukkee. Ngeen seen Abdou Karim dans les explications, dans la volonté de def li nga xam ni mooy trouver benn issue bu favorable. Ñu xaar li nga xam tey jii moo ci tukkee. Voilà, ñu jox leen ko ngeen am ko en toute intégralité. Seen ngeen Abdou Karim noonu, seen ngeen ko noonu. Voilà, ñuy xaar mu daal di def li nga xam ni voilà moo jëm ci cette situation. Voilà, seen ngeen Abdou Karim noonu, nee na ñu avancé. Alors dañuy jéem a xool li nga xam ni moo ci tukkee. Voilà, mu nekk vraiment li nga xam ni moo ci tukkee, mais dawal moto bi dina jafe de jéey. Mu nekk vraiment li nga xam ni moo ci tukkee, ñu jox leen ko ngeen am ko en toute intégralité. Seen ngeen Abdou Karim ngi noonu, nee na nañ dem rond-point Jet d'eau bi nga xam ni fi la manifestation bi war a dooree. Bu ko defee rek, bu fekkee daan na yemb, incha Allah lépp dinañ leen ko jox ngeen am ko. Ngeen seen bari nay complication, bari nay jafe-jafe. En tout cas mu nekk loo xam ne tey jii moo tukkee ci cette manifestation. Ngeen seen demal ngeen seen. Voilà, ñu xaar bu baax a baax li nga xam ni moo ci mujjee tukkee, incha Allah ñu jox leen ko ngeen am ko en toute intégralité. Seen ngeen dañuy jéem a avancé, jéem a def li nga xam ni mooy suñu voilà kem kattan ngir dégtal leen cette li nga xam ni mooy Manifestation.